Avion bu compagnie Sénégal Air te mu daanu woon atum 2015, juróom-ñaar nit ñàkkoon ci seen ko bakken. Tribunal mi ngi ci àddu tey jii ci ab audience bu spéciale. Pacte de stabilité sociale di déggoo diggante nguur gi ak centrale syndicale yi, daañu ko xaatim ëllëg. CNTS ne li doon ñuul ci soow mi daanaka seppi nañu ko. Coow li juddu ci recrutement 2000 enseignants yi, syndicat yi bëgg nañu lépp leer. Bokk na ci li ñuy sàkku ñu siiwal ordre de service yi. Bokk na ci te leneen lu ñu bëgg mooy recrutement spécial moom bu mu amati ci réew mi. Xibaari bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior di ci yéen kaay ñu ànd ceek Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jàngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias. Lamine Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Fa nga féete jamono ji ca boori Cap Skirring, tension la ñu fa nemmeeku. Wax ñu lu fa xew.
Waaw, fa nga xam nag moo di Cabrousse la. Li nga xam ne nag moo di 1er mai bu ne dafa am ab ndaje bi nga xam ne ñoo ngi koy tuddee Undumaayo, moom la ñuy amal fa nga xam ne nag moo di Cabrousse ci plage bi. Loolu nag mbirum caada la, ay ndaw yu bëree bare ñoo jóge fu ne, ay junni junni ndaw ñoo fay daje amal fa li nga xam ne feet 3 fan. Loolu nag la kilifa yi tere démb génne benn ab bataaxal ne donc li nga xam ne moo di trouble à menace de trouble à l'ordre public moo tax ñu ne li nga xam ne nag moo di Undumaayo bi ren duñ ko amal. Ndaw yi yeewoo ca Cabrousse nag ak ñu jóge fu ne, fekkoon ñoom waajal nañ ko ba pare ne loolu du fa jàll, ndaxte ñoom dogal bi nga xam ne kilifa bi jël na ko ànduñ ci. Ba tax na tey dañoo xëy rek dem jàmbarloo ko waa gendarmerie nationale. Jamono ji nag may àddoog ñi nag tension bi yéeg na ko lool lool, ndaxte femme bois sacré bu ñu xëyee dem, gendarmerie daf leen donc tas, ndaw yi ñëw def jàmbaarloo ñi nga xam ne force de l'ordre yi, ñu leen di sànni ay grenade lacrymogène, ndaw yi leen dellu ay xeer. Ba tax na plage Cabrousse jamono ji tàng na jër, ma Fama Dione. Te addu waxtu may addu yi nii te gouvernance bu Ziguinchor ñu ngi fay amal li nga xam ne moo di am ndaje. Sage Cabrousse yi ñu ngay waxtaan ak ñi nga xam ne kilifa yi ngir ñu xool nan la ñuy fee deltu ginnaaw ci dogal boobu nga xam ne jël nañ ko, mooy maanaam arrêté bi nga xam ne sous préfet bu Cabrousse jël na ko ngir tere li nga xam ne mooy Undumaayo boobee. Undumaayo di nga xam ne nag ndaje bokk na ci ndaje gën a yaatu yi nga xam ne nag ñu gën a ëpp mbooloo fa nga xam nag moo di département bu Oussouye, rawatina fa nga xam nag moo di Cap Skirring, ca plage bu Cabrousse ñu ko amal chaque 1er mai.
Jërëjëf Lamine Ba. Nafissatou Sylla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama.
Avion bu compagnie Sénégal Air bi mu daanu ci atum 2015, dàq nañu procès bi ay yooni yoon. Tey nag audience spéciale lañu koy amalee.
Waaw Fama Dione, xanaa ñu jàpp ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy famille victime mu crash vol Sénégal Air bi, tey jii nag soulagement la ñu àndal, ndax bi ñu ubbee li di procès bi nga xamante ne yàggoon nañ koo xaar te ñu yàggoon koy renvoyé. Li ko waraloon nag mooy ñu bëri ci témoins yi nekk ñu fi woon. Tey jii nag ci ab audience spéciale, ñi nga xamante ne nag ñoom la ñu tuumaal ci lii di homicide involontaire, tey jii ñu ngi taxaw ci kanamu juge bi ngir tontu ay laaj yoo xamante ne nag amaana mu indi leeral ci li nga xamante ne mooy mystère bi wër disparition avion bile ci waaxi Ndakaaru, fekk mu jóge woon Burkina Faso ci atum 2015, di woon sax le 5 septembre, 10 at nag gannaaw accident boobee. Tey jile ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable aviation civile ci jamono jooju ñi ngi nag taxaw di tontu laaj yi nga xamante ne li ci ëpp nag mi ngi toll ci état appareil bi ba xam mënoon na naaw am déet, wala dafa amoon ay anomalie am déet, comme sax lu ci mel ni problème mu altimétrie di altitude bi. Ñu taxaw ci nag lu yàgg di ci indi ay tontu, waaye itamit xooloon ba xam appareil bi si boppam amoon na certificat d'aptitude boo xamante ne nag mi ngi woon en bon état du Fama Dione nag xanaa wax ni rek interrogatoire bi doonoon na nag lu serré loolu, ndax ki nga xamante ne moom mooy procureur bi bàyyiwu leen benn yoon ñu nooyi. Waaye nag la mu daanalee ci ay laajam mooy ni laaj leen ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci avion boobee fan la ñu nekk jamono ji. Ca laaj boobu nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy tontu wax nañu nag ñoom ñëpp ni ñooñee dañaa réer ak avion bi. Ci noone nag procureur daal di daaneel ni xanaa kon dañaa dee. Ñi nga xamante ne nag Fama ñoom ñooy avocat wu défense bi, ñoom tamit lépp loo xamante ne document bi war la pour ñu indi ay leeral indi nañu ko. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy prévenu yi di woon ay responsable aviation civile ca jamono jooje ak sax waa Sénégal Air indi nañu li nga xamante ne moom mooy seeni tontu. Waaye nag Fësal ni nag avion bi sax avant muy amee accident boobee juróom-ñeenti vol def na ko ci Afrique. Waxtu bi nag li ñu mën a jàpp, Fama Dione, mooy ni interrogatoire bi mi ngi wéy ba tey ak défense bi, avocat ñi nga xamante ne ñoom la ñu layal, ñoom ñooy laaj ñi nga xamante ne ñoom ñooy prévenu yi. Wax ni rek itamit ni ab pàcc ci témoins yi jamono ji ñuy wax ak yéen ñoom tooguñu ci salle ba ndax ñoom dañ leen ne ñu xaar feneen. Loolee nag ki ko dagal mooy président bu tribunal bi. Fama Dione, loolu daal la ñu mën a jàpp.
Jërëjëf Nafissatou Sylla. Dañuy des ba léegi ci wàllub yoon. Ndeye Fatou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Ndeye Fatou Lawbe, di doom ci waykat bi di Fatou Lawbe, moom nag altine gi ñu génn lañ ko placé woon mandat de dépôt, yóbbu ko ci kaso bu jigéen ñi nekk ci Tëngéej. Xibaar yi mujj ñu jot nag, génne nañ ko ci cellule am tey, yóbbu ko ci brigade de recherche bu Kër Massar. Li ko waral moo di yeneen plainte ñoo dalu ci ndoddam. Ñuy wax ni nag li ñu koy toppee mooy wàllum détournement di ay natt yoo xam da ko yoroon, di ay natt woto. Fële ca nga xamante ni moo di université Alioune Diop bu Bambey, ay jàmmarloo moo fa xëy am diggante way takk der yi ak étudiants yi. Ñoom nag dañu doon bloqué circulation bi ci route nationale ba, waaye nag élément yu GMI yi daal di taxaw jàmmarloo ak ñoom. Étudiants yi nag daal di ne li ñuy ñaawlu mooy condition yi nga xamante ni moom la ñuy jàngee foofu ci université Alioune Diop ba ca Bambey. Benn waxtu teg na fa 7 simili.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dem ca Louga. Foofu nag sëriñi daara ya fa daal di mer ba futu njiitu jëwriñ ji Ousmane Sonko, ginnaaw kàddu yu mu génne woon fan yi la ñu génne ñeel gone yi nga xamante ne ñooy nekk ci mbedd mi. Ñoom nag li ñu xamle ci seen ndaje taskatu xibaar yi moo di jamono ji ñoom daañu indi tontu lu leer ci kàddu yu Ousmane Sonko yooyu le ñeel xale yi nga xamante ni ñooy yelwaan ci mbedd yi. Ñoo ne ci Nafisatu Njaay.
Serigne Ibrahima Dramé moom moo jiite Serigne Daara yu département bu Louga. Moom nag mu ne am na loolu lu ko metti ginnaaw bi mu déggee kàddu premier ministre Ousmane Sonko ci dogal yi mu bëgg jël ci yalwaan gi.
Jamono yi dañoo xëy dégg ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu ñu bett la, jóge ci ku ñu bett lool wax dëgg Yàlla, di Seydina Ousmane Sonko, ci ay mesures yoo xamante ni nee na dinañ ko jël wala dañ koy waaj jël mu jëm ci yalwaan bi. Loolee nag mu doon loo xamante ni lu ñu bett la, ndax régime yi fi jaar yëpp am nañ si taxawaay, waaye daara loo xam dafa taq rëpp ci régime bi nga xamante ni moo fi nekk. Moo tax régime bi war naa xool bu baax fan lay teg tànkam.
Sëriñ daara yi nag mer ba futu ci lilee ñuy xamle ne dinañu bañ ba tëdd si naaj ba.
Li nga xamante ni moo concerné waa Louga ak li ko wër, bépp daara boo xamante ni mi ngi fii ci Louga ak daara ji lu mu tuuti tuuti di yalwaan, yalwaan joojee képp koo xamante ni bëgg naa dox digganteem ak moom, waxuma la sëñ daara yëpp, waaye sëñ daara yi yalwaanul ñoom ñoo koy ñëw fajal seen bopp. Ndax yalwaan gi nga xamante ni moom la ñuy yalwaan, yalwaanuñ ko ngir sànq xale yi, defuñu ko ngir torturer leen, waaye dañ koy def ngir yar leen. Sëñ daara boo gis muy yalwaan, lu ko gën a metti, gën koo metti, mooy xale bi muy bàyyi muy dem di yalwaani.
Fii ci diwaanu Louga nag ay xale yu ndaw dañuy yalwaan ba ay guddi. Lii nag ñu di si faral di dut baaraam sëriñ daara yi. Sëriñ Ibrahima Dramé di ko naqarlu te di ci andi ak tontu.
Yalwaan bu dee 100 la fii Sénégal, 10 la ci sëñ daara yi moom. Léeg-léeg nga gis ku nekk ci àll bi taxawaalu, di fa fanaan, di fa yendu, ñu askane la ko ci daara te fekk bokkul ci daara. Bu ñu bëggee xam ban donga daara moo bokk ci daara ak ban xale moo bokk ci mbedd mi, dañuy laaj sëñ daara yi.
Premier ministre Ousmane Sonko, déclaration bi mu def ci wàllum yalwaan gi mi ngi wéy di jur coow fii ci Louga. Bu ñenn ñi jàppee ni initiative bu baax la, ñi ca des ñu ci mel ni sëriñ daara yu département bi ñu ngi xam ne ni ñu ngi dàq bile xalaat. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Nafi. Coow lu juddu ci recrutement spécial 2000 enseignants yi, jamono ji nag jàngalekat yi ñoom taxaw nañu temm, ne ñu dañoo bëgg lépp daal di leer, ñu xool ci recrutement boobule ba noppi nag nee ñu ci réew mi moom bëggatuñu am recrutement spécial, nañ koy jaarale ci ay concours nañ ko daan defee. Kumba Sanjaan Faye.
Retard bu bëri ñu noté ko ba ngi nii mënuñoo publier liste définitive bi. 14 février la jàngalekat yooyee ñu war a jël waroon a dugg ci classe yi jàngale ji. 2 weer après, coowal quota politique daf ci raxam déet. Ba ngi nii kenn xamut woon nombre enseignants yi ñu présélectionné laata ñuy amal sélection définitive yi. Mu jëntel gi xibaar xam ne toll nañ ci 2615. Ci loo boobee 100 yi ñoom amuñu woon dossier, ñu génn ci 100 yu amul woon dossier, 49 yoo xamante ne remplir ñu critères yi, 261 yu diplôme yi ñu wax ne ñoom la ñu am faux, 47 yu nanguwul seen diplôme, 29 yi moom BFEM sax amuñu ko. Wante ci mujjanteel bi tànn nañu 2000 enseignants, 2000 jàngalekat yooyee tànn nañ leen. Anam gi nag jaarale ko ci recrutement spécial doon lu partenaires sociaux yi dàq, mu di syndicat yeeg société civile. Amidou Diédhiou mooy secrétaire général SELS, bokk ci G7.
Déficit bi su dee dina am fii ak 2 at, fii ak benn at, lii mooy lii lay toll.
Kon ñu planifier ko, mais mën a def xayma boo xam dafay permettre gouvernement autoriser recrutement. Te recrutement boobu, lu ñu gën te muy démocratie, muy transparence, muy bonne gouvernance, mooy ñu def ko sur la base de concours, bañ a tënku ci ay recrutement spécial yoo xam ne mën na andi jiixi jaaxa, comme niñ ko nemee ko fan yi.
Beneen syndicat SUDES mi bootu ci UDEN ci biir G7, Doudou Ndiaye doon secrétaire général adjoint bi, di ñaawlu patt pataaralu ministère bi jëmale ci mbir moomee, bañ a gindi sénégalais yi ci coow lii.
Comme lii am na ba pare aussi, il faut que ministère génn wax ak askan bi, wax ak candidat yi, ba li lëntoon ci bopp yëpp leer ci bopp yi, parce que loolu aussi dina tax suba mu gën a dalal xel yi.
Leneen nit luñ bëgg ba xam ndax 2000 yooyee ñu jël, critères yi ñu wax ne ci lañ leen tànnee am naam déet.
Ndax ci OS bi di nga ci mën a xam turu nit ki, di nga mën a xam at yi mu am, di nga mën a xam aussi lijaasa bi nga xam ne moom la am. Te loolu suñ ko publier rek, ku nekk dina leer ci sa bopp, nga xam ne ñii ñu jël, ñi war a jël la.
Ci plan quinquennal recrutement 30 000 enseignants bi président Diomaye annoncé woon, ñu bëgg ñu jaarale ko ci voie normale, maanaam concours, di yokk quota yi ngir moytandiku recrutement spécial ak yu nu mel. Ay xibaar wax ne ministère bi, gannaaw ba mu dalalee partenaires sociaux yi, dogu na nangoo génn teg dara ci loxoy Sénégal yi ci mbir mi le, gannaaw coow li mu jur.
Kumba Sandiane Faye, pacte de stabilité sociale di déggoo diggante nguur gi ak centrale syndicale yi, boo muyul daañu ko xaatim ni ki ëllëg. Loolu la ñu jëlee ci kaddu secrétaire général bu CNTS, Confédération nationale des travailleurs du Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Lamine Fall, gouvernement bi jël na ay engagement yoo xamante ni ci yenn poñ la nga xamante ni moo taxoon mbir yi daal di tagga témbe ba noppi. Nag am na ab comité de suivi boo xamante ni njiitu jëwriñ gi di Ousmane Sonko moo ko nar a jiite. Lamine Fall ne woon ganu RFM Matin.
Waxtaan bi nag ba démb la ñu def peut-être la dernière, parce que jox nañu engagement wu état bi, parce que dañ ko soxla woon xoolaat ko, jox nañu ko. Bon, ñun daañ ko xoolaat tey ak SG yi, secrétaires généraux yi, et certainement et surtout est bien cadré comme nous l'avons souhaité. Certainement on signera, daañu signer pacte bi. Am nañ yaakaar ne daañu ko signer, incha Allah.
Fan la jafe-jafe yi toll woon te ñu mujjee koo intégré ci biir?
Ñi ci gënoon métti mooy décisionnaires yi. Ñoom discuté woon nañu syndicat d'enseignants yi d'ailleurs. Bon, amoon d'accord, mais ay décret. Léegi nag décret yooyu lañ bëgg ñu signé ko, parce que décret moom président de la République moo koy signé. Comme gàllankoor la woon, bon, nee nañ vraiment incessamment def na circuit ñu war a def yëpp. Normalement bu àggee ci table président bi nañ ko signé. Plus maintenant la question situation collectivité territoriale, ñaar yooyu ci la bokkoon, mais aussi la question de la santé, parce que effectivement foofu itam recrutement yi dafa sooxe, ay contractuels moo fa nekk, mais aussi l'indemnité de logement, mu am kumba am ndey ak kumba amul ndey ci biir secteur public bi. Loolu itam nekkoon ay problème. Gouvernement bi engagé wu na. Donc c'était des points chauds vraiment yoo xam ne bi daal gis nañu ne ñoom d'accord nañ pour trouver solution rapidement, te jàpp nañ ne loi de finance bi ñu jëm, rectificatif bi dana ko jël en compte, parce que nag xaalis la aussi.
Signé dara la, waaye itam saytu ko moo gën a jafe. Ban mécanisme de suivi lañ fi tegandi?
Comité de suivi bi moom ñun dañ ko exiger d'ailleurs, parce que dañ ne woon mënuñu waxtaan ba pare rek ku ne xëy dem toog sa dox. Bu boobaa affaire yi doxul, coow li na kur gars yi kenn wul leen te grève boobaa. Donc comité bi nag wax dañu sax premier ministre moo koy présider. Loolu vraiment danañu permettre ñu mën di xool li ñu wax, engagement yi part d'autre fan lañ ci toll.
Syndicat bu bees juddu na, Syndicat des artisans peintres du Sénégal. Ñoom nag li leen naqari mooy li ñu taxawal liggéey bi ñeel wàllum BTP di seen secteur. Ñu ci bëri ci ñoom jamono ji ñi ngi ami jafe-jafe, ñàkk nañu seen liggéey. Ñoom nag dañuy peinture, daanaka loolu mooy seen liggéey. Ba tax nag ñu sàkku ci nguur gi mu bàyyi leen xel. Marcel Fidel Biagui mooy chargé de formation syndicat beek Boubacar Dieng.
Côté bâtiment su doxee, nee nañu si dëkk, ça veut dire dëkk baa ngi dox. Donc bâtiment boobu su fekkee am na lu ko gàllankoor muy secteur BTP, donc day gàllankoor activité ñi fa nekk. Ñi fa nekk, soo ko xoolee, dañu nekk ci secteur bi ñuy tuddee le secteur informel. Ça veut dire sa xëy daal, li ngay xëy mooy sa am-am. Donc ginnaaw si li ngay xëy mooy sa am-am te xëyuloo, daanaka foofu jàppal ne gàllankoor am na. Dina am ñoo xam ne ci la ñu kii seen xëy boobu ci la ñu yaakaar, donc dañuy toog di war a xaar yëf yi yëkkatikuwaat. Xam nga tey, comme ni ñu wax ni ñun tey dañ fiy daje pour daanaka daje pour taxawal syndicat des artisans peintres du Sénégal. Donc loolu yëpp suñu si jubloo mooy ça veut dire ñu ngi bëgg a wax ak nguur gi di ko ne mu bàyyi xel ne artisan yooyu tey Moo tax dañu bokk ci réew mi. Waaw, dañu bokk ci réew mi te artisan yooyu tey soo ko xoolee, mun naa wax ne rek dañuy occuper un grand pourcentage ci économie dëkk bi. Donc dañuy participer ci dara parce que soo ko xoolee, kër yu bëri, kër gu artisan nekk, kër gu ouvrier nekk, daanaka lim fay apport am day am, day doon apport bu am solo ci biir kër gi. Daanaka comme ni ñuy ñun ni ñuy faral di wax, daanaka kër yu bëri seen ouvrier yi daanaka seen loxo mu ngi ci biir. Te taxawaay bi daf ci am solo trop. Kooku su toogee daanaka gàllankoor la, métti lay doon ci kër gi te métti lay doon aussi ci dëkk bi.
Jërëjëf Boubacar Dieng mi teewlu kàddu yi. Dañuy dem ca Mbour. Foofee nekk amal nañu fa démb ab bëccëg bu ñu jagleel wàllum insertion ci centre formation professionnelle ba fa. Ba tax nag Moustapha Ndiek Sarré yore lépp luy formation professionnelle ak technique daal di xamle ni at mu ne am na lim buy takku boo xamante ni daañu leen jël, waaye nag am na lim boo xamante ni ba léegi mënaguñ leen a jël ci wàllum xëy mi. Ay kàddoom, Ndeye Mati Dieng moo ko taataan.
Li nu bëgg mooy fexe ba ndaw li buñ koy tàggat mu mën a boole njàng mi muy jàng ci école yi, waaye it mën a am stage bu wér ci entreprise yi. Te jàpp nañu ne sax li ëpp ci waxtu yi nga xam ne moom lay jàng, entreprise la ko war a def, ndax li ñu bëgg mooy ndaw li bu paree rek am diplôme am rek, bu génnee war a mën a liggéey. Loolu nag entreprise yi nga xam ne monsieur Kamel moom ci boppam moo leen représenté fii, gis nañu seen taxawaay fii ci Mbour. Noo ngi leen di gërëm, di leen sant ci taxawaay boobu. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay avenir u Sénégal, da ngeen profité ci opportunité boobu. Entreprise yi nga xam ne ñi ngi leen di jàppale, ngeen wane sérieux bu mat sëkk. Jarul ma leen koy wax sax parce que xam naa ne vous êtes déjà sérieux. Ngeen wane farlu gu mat sëkk, ngeen wane xarañte gu mat sëkk, ndaxte réew mee leen soxla, te réew mi bu leen soxlaa da ngeen a war a taxaw ci wetu réew mi, liggéey réew mi, ndaxte kat yéen képp kot yéen a mën a liggéey réew mi. Mbokk yi, jàpp naa ni bisu tey bii bis bu rëy la. Jàpp naa ni bis la boo xam ne danañ ko faral di tëgg di ko tëggaat, ndaxte ndaw lu ne bu sañoon su tolloo ci tekki dina tekki, te pour mu tekki nag il faut mu am métier. Su amee métier ba pare soog a mën a taxaw wut liggéey. Te loolu la direction de l'insertion bëgg ci réew mi, loolu la ministère de la formation professionnelle et technique bëgg ci réew mi. Kon boog ndawi Sénégal, taxaw leen ànd ak ministère de la formation professionnelle ñu liggéey réew mi.
Moustapha Sarré, dañuy dem ca Kër Massar. Association marchand ambulant ya fa ñoom nag daal di dajaloo di sàkku ci nguur gi ñu joxaat leen ndigal ngir ñu mën a wéyal seen liggéey ci lotissement bi seen site bi nga xamante ni 15 hectares la. Site ba nag nekk diggante Malika ak Tivaouane Peulh ci littoral bi. Ñu déglu ci Abdoulaye Gueye, président association marchand ambulant, ci micro Aminata Ba.
Dañoo jëndoon suñu suuf depuis 2006 entre Malika ak Tivaouane Peulh. Ñi ñu ko jaay nag mooy famille Mayara Ba. Ñoo ñu jaayoon ay terrain. Bi ñu ko jëndee toog lu mat 2 ans. Jógu bëri sow ñu defal ko procuration li nga xamante ni ñun moom lañ fa am, ñun association bi, pour mu boole koog lu maxtaatu àllu def ko même terrassement. Ñu jubóog moom si loolu. Mu terrassé ko ba mu daj. Ñu ànd ak moom si administration bi, service yi di yéeg di wàcc ba suñu borom dogal tey kër yëpp nga xam ne état wu Sénégal war na ko jox citoyen tey am nañ ko. Bi nee ba commencé terrasse bay pare si la tolloog régime bi bees bi ñëw def arrêté. Ñun sax ñu ànd en 100 %. Ñii ñëw nag ñoom li leen tax a jóg mooy kenn ku nekk li nga moom ñu jox la ko. Moo tax ñu ànd ak ñoom en 100 %. Ah, bi ñu demee ba nga xamante ne ñoom vérifié nañ ba nga xam ne gis nañ ne ñi nga xam ne tegu nañ si yoon ñoom levé nañ. Léegi ñu ne comme levé nañ nag, ñun dañu tàllalaat loxo. 2006 ba léegi ça fait 19 ans ku ko topp sa terrain mënoo koo jot. Xam nga ne loolu métti na. Am na ñu fa àndaloon ñoo xam ne tey ndeysaan ñoom ñoo daan toog si jotaay yii, ñoom tey dem nañ bàyyeekoo seen i njaboot. Ñii location mu ngi leen di sonnal, ñii sax tasaaroo nañ ndeysaan. Heure bu ne ñu ngi woote ndax affaire pareegul, ndax affaire pareegul. Ñuy tàllal loxo président, di tàllal loxo premier ministre, directeur de DSCOS, ñëpp ñu ngi leen di ñaan. Mbooloo mi suñu gannaaw, ministère de urbanisme, mbooloo mi suñu gannaaw, ngeen dimbale leen, fexe nag ngeen levé ñu wala ngeen jox ñu kitas boo xam ne ni tey moo ñoo may permettre ñu mottali suñu travaux. Ñii kenn ko ne jël lam fa am tabax dugal njabootam.
Des ci Kër Massar ba léegi, desit ci wàllum suuf ak société coopérative nationale agriculteur éleveur ak pêcheur ci Sénégal. Ñoom nag li ñuy sàkku mu ñu jox leen ay hectares ngir daal ñu mën a amal seen activité nu ñu ko bëggee. Aminata Ba.
Acteurs yi yëngatu ci ñetti secteur activité yi di mbay mi, càmm gi ak napp gi di woon nag nguurub Sénégal ñuy sàkku nag ñu daal leen di may ay suuf, ñu wàññi njëgu aliment de bétail bi, waaye itam daal di teg ay pexe yoo xamante ni dina daal di xeex ñàkkub jën. Mat Sène di njiital coopérative nationale bi ëmb baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yu Sénégal.
Tam boo ko buggee dimbale, nga dimbale ko loo xam ne xont bi day yomb te day tax ñu bari ñeme. Dañu bëggoon xale yi nga xam ne dañu doon jaar ci gaal yi.
Yi bu ñu xoolee avancement am fi, ndax ñoom ñu bañ a demati. Te ñu nekk Dakar, bu ñu amee suuf ci àll bi, dinañ ko mën a béy, parce que boo demee biiwaanu Fuuta mbaa biiwaanu Casamance, àll boobu dee fa ñëw yaatu na lool, xanaa ñekk ndox. Ñu ngi koy sakku ci nguur bi, ndax ñu bënnoon na leen leetar pour ñu may nu suuf boo xam ne ay hectares yu bari nga xam ne day nekk saaru usine pour ñëpp mën faa xëy. Mool yi ñu ne itam, wax dëgg Yàlla, géej gi amatul jën, seen liggéey doxatul.
Lu jëm nag ci jigéen yi nga xamante ne ñoo bokk ci bile coopérative, seeni càkkutéef nag moo ñu daal di tabax ay usine de transformation, waaye itam ñu daal di jot ci financement yi. Mama Diarra Mbaye di jiital section bu Dakar.
État bi ñi ngi xaar rek mu jàppale ñu ci financement yi ak buñ mënee ubbi ay usines yoo xam ne xale yi dinañ ci mën a liggéey ba kenn du demati bitim réew di tukki. Lépp loo xam ne ñu ngi koy bay fii rek mën nañ koo defar transformation ak mu jàppale jigéen ñi.
Ndax défi yu bëri yi nga xamante ne moom la ñu jànkonteel, ñi bokk ci bile société coopérative daal di xaatim ab téere boo xamante ne dafay fësal jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu jànkonteel ci seen secteur yu wuute. Document bi nag ñu fas yéene koo jébbal niki fan yi di ñëw autorité compétente yi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, ñu ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Baax daa mel ni transition ba ca Mali boo muyul daañu desaat ci bopp nguur ga.
La ca fës moo di force de vive la ñuy digle moo di ñu seeyal parti politique yëpp. Yemuñ ca nag, ndax li ñu bëgg moo di ñu tabb général Assimi Goïta président de la République, mandat renouvelable 5 at. Proposition yooyee ñu ngi ko def ci phase nationale yu waxtaan yu seqoon yi force vive ya seqoon foofu ca Bamako. Seydou Nourou Ba.
Di waxtaan bu njëkk nag ci dëkk ba foofee, dajale nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk dëkk bi, moo xam société civile la, pouvoir wala sax opposition, ñu amal ko foofee ca Bamako. War a sax ba ñu dal fa jël ay proposition yu bëri ngir dal fexe ba gina baral yëf yi ci wàllu politique foofee ca réew Mali. Ñu ko nag fekkee woon daal, li ñu bëgg moo ñu daal di tas parti yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk tey, waaye tamit ñu daal di samp général Assimi Goïta doonte président bu transition, waaye tam ñu bëgg mu doon njiiti réew mi ci diiru 5 at, te bu jeexee ñu mën ko labaliwaat. Ki ko nag jiite woon di premier ministre bi di général Abdoulaye Maïga. Ñu ngi nekkoon ci ab salle nag bu boole ay représentant société civile, kilifa yi nag ci wàllu aada ak cosaan ak doomu Mali yu nekk foofee ca biti réew. Lu fa nag duppee ci ay recommandation bari na. Ñu nag proposé daal di samp wax daal ay critères ngir mën a créer ay parti politique, joxe lu mu néew néew 100 millions ci suñuy koppar, waaye tamit at wi nekk diggante 25 at ba 75 at ngir ñu ko war a jiite. Naka noone daal nga doon koo xam ne da nga nekk ci réew mi, ñu xamee la fa. Financement yi jóge feneen ngir ay partenaires dañ ko fay jëlee. Naka noone kan moo war a jiite opposition bi ak yoo xam ne daal mun naa indi ay daan ci wàllu institutionnel nag. Ñi ko fekkee woon daal woote ñu daal di saytuwaat charte bi jëm ci transition bi ngir daal fexe ba général Goïta ñu daal di ko tabb officiellement mu nekk njiit réew mi la ko tàmbale 2025 ci diiru 5 at, ngir daal na fexe ba jàmm daal di am ci réew mi. Noone ñu gis ne Burkina Faso ak Niger ña ko nag jiite gannaaw ay coup d'état, ku ci ne dañ la bàyyi foofu ca pouvoir ba ci diiru 5 at gannaaw ay waxtaan yu boole dëkk bi yépp.
Seydou Nourou Ba, ci Nigéria ñu bëri ñàkk nañ seen ko bakkan ginnaaw ak ab explosion.
Gën kaa tuuti 26 nit ñoo ci ñàkk seen i bakkan. Ñi ca gën bëri nag ñu di ay agriculteur, ay baykat, naka noonu itam ay commerçant. Seeni oto moo sote ci ab ndel ci yoonuk jëm ca nooruk dëkk ba. Attentat woowee nga xamante ne démb la amoon, ñi ko revendiqué nag bokk na ci ab groupe bi wuyoo État islamique ca Nigéria. Ca République démocratique du Congo, troupe ya ca SADC ñoom door nañ di jóge ca Goma, ci estuk dëkk ba. Dogal googee am nag gannaaw bi militaires yi lajji ay lajj yu bëri ñàkk Goma ak Bukavu, M23 teg ca loxo. Mission militaire boobee nga xamante nag mu ngi door ci weeru décembre atum 2023 ngir fank avancé wu rebelle yu M23 di jeex laata, te nag du jamono ji lu waroon jeex. Retrait boobee Rwanda ñoo ko yombal ci accord wa nga xamante ne négocié nañ kook rebelle ya te ñu war wéy ba ci weeru juin, maanaam retrait bi dafa war a wéy ba ci weeru juin. Gën kaa tuuti nag 1300 soldats yu jóge ci Afrique du Sud, Malawi ak Tanzanie ñoo bokkoon ca force régionale boobee. Seen i mandat nag li ko taxoon jóg moo di jàppale l'armée bu Congo, waaye dañ ko mujjee teggi ci sommet bi SADC amaloon ci weeru mars gi ñu weesu.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior, maa ngi lay nuyu.
Waxaat ka ma dégg.
Malal Diagne Junior. Malu, nuyu naa la.
Maa ngi laa fay, Fama.
Basketball Africa League bi, AS Ville de Dakar moo ne ci bopp bi.
Ca kaw, gannaaw bu mu amee ñaari ndam ak genn jël tolloo ji ak waa US yi nga xam ni ñoom la doon jonganteel, muy US Monastir. Démb nag dañoo jongante ak waa Petro Luanda, jongante bu xatoon la lool. Genn benn poñ képp la ñu rawee ñu doon jonganteel. Ñoom dañoo am 65, ñee am 64. Waaye la amoon solo mooy ndam la ngir waajal ñaareelu pàcc jongante bi. Nafi Amar Fall nekk ca Wiwu Sport, ma nga woon ca yëf ya, teewee na ko, am na lu mu ca njàngat ci waxtaan bu dox digganteem ak Cheikh Tidiane Diagne.
Bilan bi am na ci lu bëri loo xamante ay failles la yu ñu war a corriger, surtout ci wàllum tactique bi. Parfois da nga naan sax coach bi ci boppam moom mooy jafel boppam liggéey bi ba pare mu am équipe boo xamante nag rendement yi constant wul, maanaam tey joueur bi mën a dox, suba mu bañ a dox. Loolu yëpp dafay indi ay problème ci gestion match bi. Dañuy am problème rotation parce que rendement yi du benn, jeu offensif bi itam dafay am foofu ay jafe-jafe. Loolu yëpp dañ ko war a càmbar. Bu weesoo loolu nag, jàpp naa ni AS Ville de Dakar am na signal bu fort boo xamante mi ngi koy lancé, mooy nekkul équipe boo xamante dafay découvrir jamono gi bal bi rek, bëgg na dem fu sori sori. Seen match bi le passé, boo gisee ni ñu ko gagné, da ngay comprendre que ni jamono gi mi ngi monter en puissance ci wàllum mental, ci wàllum jeu collectif bi. Pour man loolu déclic lay doon ci li ci des. Li ci des kay mooy ñu daal di yëkkati niveau bi, corriger erreur tactique yi, gën a jouer collectif, ndax jàpp naa ni ci conférence bi nag moom équipe yi daanaka dañoo xaw a tolloo doole, maanaam tey kii mën naa gagné, suba keneen mën naa gagné. Donc da ngay moytu erreur parce que erreur boo ci def dañ ko regretter. Man ma jàpp ne nag ak AS Ville de Dakar, recrutement bi nga xamante def na ko, war naa mën a dem fu sori ci compétition bi, ci kaw coach bi ak joueurs yi ñu gën a déggoo ci ni ñuy jouer.
Nu wax ni kon ñu 3 fan ci weeru wee di ñëw dinañuy amal tàmbali retour yi. Nu ne programme ya: Kriol Star mooy jongante ak waa Monastir, Luanda laale ak ñii di équipe bu Ville de Dakar.
Ñu wax ci Ligue des champions.
Tey dinañu Koo ca faral?
Barcelone ak Inter. Man Blaugrana.
Kon Barcelone yi ñooy dalal Inter de Milan, moom mooy les Nerazzurri. Jongante nag bu métti lay doon ndax dañoo uute nu ñuy doxee. Barça ñoom dañoo téye yëf yi di ko jokkalante, am Jóob indi njaay ji biir ñu def ko ba yegg sa kër, lakk ko dem ñibbi. Inter nag ñoom dañu lay dékku lu yàgg, soogam di fitti dem ca kaw jox Lautaro Martinez bu la jekkoo say mbokk ndox la ñuy reere. Jongante woowu nag naka lay mujjee ngoon bu 7 waxtu si ngoon jotee, daan ko mën a déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Daanañu ci ànd ak gaay ñi ci réseaux sociaux yi, ànd ak ñoom itam ci direct bi ci rajo bi. Daanañu sax jéem a wut ay mayo yu nu jox auditeurs yi ngir bégal leen ca loola. Démb Paris Saint-Germain moo daan Arsenal 1-0. Ñu jeexal fama ak suba 1er mai la ñuy fàttaliku bés bi Gaston Xaali Mbeng génnoon na àdduna, mu dem at bésam na ëllëg. Moom nag Gaston, mënuñoo tudd làmb ci réewum Sénégal gi te tudduñu ko, ndax ci jamonoy Manga 2 ba tey ji moom loo xam nga woon ci biir lépp lu ñu taxawal ci làmb ji ci lu bees, moom Gaston daanaka ci moom la jóge mbaa ci moom la ñu ko royee. Bekkaay Mbay nii làmb ñàkk na jàmbaar, ay mbokkam ñàkk nañu jàmbaar. Bekkaay Mbay mu ngay yëngu ca 2STV, nekk ku ñu xam te xàmmee ko lool si wàllu làmb.
Ma ñëw waxtaan ak moom, mu xelal ma, mu ne ma làmb jàng ni bu la kenn wutal noonu, ku nekk dina ñëw ni la moytul kii, moytul kii, moytul, mais ñi la naan moytul diw, moytu leen. Waaw, loolu laa lay jëkk a xelal. Noonu la ñuy def, ma koy invité ay émission, ñuy waxtaan, programme bu mu am ñu ànd ci. Balaa tëgg làmb woo ma. Yu ci bari man ak moom ñoo ko déggoo. Am na combat yoo xamante ni Gaston Mbengue ko tëgg, waaye daanaka man mii maa ko taxawal. Ndaxte maay wax, maay wax ba combat ba taxaw. Maa cay jàpp, dem seeti mbër mi, seeti manager, tout ça. Et mu doonoon koo xam ne nag addunaam yëpp Yàlla da ko jagleeloon ci wàllu làmb. Te lim ci gënoon a réussir nag mooy classe bi nga xam ne defoon na ko 2005, 2006, 2006, 2007. Waa te bu classe boobu ñun ñi la ca, te boobu une nouvelle chaîne la ñu yore, mu doon chaîne culturelle et sportive, muy la 2STV. Et vraiment confiance bu mu amoon ci ñun, te dafa ñëw ci man ni ma: est-ce que mën nga ko? Ak boobu RTS rek fi nekk. Ma ne ko mais pourquoi pas, xanaa du reporter kese, promotion. Ma ne ko dinaa ko defar. Macha Allah, Yàlla teg ci loxo. Affaire ba tegu ci yoon, mu am ci mbégte lool. Ñu yàgg di ànd.
Yàgg di liggéey, mu doon nit koo xamante ne ni vraiment amuloon genn nëbbute ci boppam. Lu nekk ci xelam it da koy wax. Loolu it bokkoon na ci ay façon am. Mu doonoon ku bëgg làmb, jàppale ay mbër yu bari nag. Bari na mbër yoo xam ne tey jii buñ duggee ci kër Gaston Mbengue am na ci cër bu yaatu. Bari na fi télévision yoo xam ne bu nu amee ay émission làmb yu nit ñi di seetaan, Gaston Mbengue am na ci cër, ndaxte télé bu musaana ubbi dina dem ànd ak yow.
Tubaarkàlla, kon mu ngi noonu, joxante rendez-vous ngoon bu soobee borom bi. Léegi am na leneen loo xam ne moom altine suba xëyee foog ma waxtaanee ko ak Assane ak Babacar Fall. Dama bëgg jabar ci kër gi.
Waaw, ñu ngi foofu. Ñu ngi foofu.
Ah, nañ def casting moom ci biir kër gi moom fu mu toll nii.
Ablaye Diop moo koy coordonné.
Ablaye Diop sama nijaay dafa ma yàqal.
Déedéet, moom dina ko coordonné, xam na profil bi baax ci yow. Jërëjëf Malal.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd cekk Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbir xew na ci biir gendarmerie. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Élément yi CICN yi Sénégal jox président bu Gambie Adama Barrow ngir ñu koy garder, am na ci ñoom gendarme yi ñaar ñuy dellu si Sénégal ba dàqe leen biir gendarmerie. Kenn ki, yéenekaay bi nee nañu moo ne woon chef de sécurité bu président Adama Barrow. Li ñu def mooy dañu doon ngembal ay denrées alimentaires, maanaam dund, doon ko sàcce ci State House, doon ko jaay ci marché Gambie ba. Bi ñu xoolee seeni téléphone portable, L'Observateur ne nañu fekk nañu fa numéro téléphone commerçant yi ñu doon jëflanteel. Porte parole gendarmerie bi waa L'Observateur jokko ak ñoom démb ci talaata ji, li mu wax maanaam réaction mi ngi ci biir journal bi di L'Observateur. Leneen lu nekk ci biir L'Observateur mooy li xewoon démb ci bureau Idrissa Diarra, président collège juge d'instruction, bi mu wooloo kii di Farba Ngom ngir doon ko auditionné. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne moom Farba Ngom am na yeneen i tuuma yu ñu gàll ci loosam, di ay mbir yooyu nee nañu ci diggante 2020 jëpp 2024 ca la xewoon. Convoqué gi ñu convoqué kii di Amadou Sall, Ndeye Seynabou Ndiaye ak Abdou Karim Mbacké, L'Observateur nee nañu tàmbali na tiital ñu bari. Les Échos nañu tuumay association malfaiteur en bande criminelle organisée moom la ñuy toppee kii di Farba Ngom. Kenn ci awkam di ñu wax ci journal bi ne lu bees amu ci, li ñu ko doon toppee bu tëyee ko ci kaso bi daanaka loole rek la ñu dellusiwaat. Feeye ak montant yi, journal bi nee nañu benn lañu. Libération nañu moom maire bu Agnam bi di Farba Ngom, bi mu jàkkaarloo démb ak juge bi, li ñu ko fa gàll ci tuuma lépp la teggi, nangu ci benn. Enquête dina kay xëy di waxtaane ñett muy caution, cautionnement ak consignation. Ñi am nante ak yoon ñu leen fay téye, ñuy jëlub xaalis di teg ci taabali juge bi ngir bëgg ñu bàyyi leen. Journal bi nee nañu libération goge ñu leen di libéré, seen poste du ko fekk. Moom yéen kay bi dellu si na ak ñun ci li ñu jot a dajaleegum ci xaalis ci bu ñu tàmbalee yëf yi ak léegi ci wàllu caution, cautionnement ak consignation. Ginnaaw Farba Ngom démb ca pôle judiciaire financier, libération na nañu Tahirou Sarr moo aye tey. Suba mooy 1er mai, feetuk travailleurs yi. Le Quotidien moom la xëyee ba xëy ci ñàkk seenub liggéey ci nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ba gis ci ne ñooñe ñu licencié danañu tal leneen lu dul feetu. Ak 1er mai gu wex xàtt la ñu nar a dund. Boubacar Fall mi coordonnateur bu RTS, mooy kuréel gi ëmb liggéeykat yi ñu dàqee ci réew mi ci nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, mi nga xam ne ci yéenekaay bi di Le Quotidien feetuk suba gi ñoom xàmmee wuñu ko akub dëj day collectif. Liggéeykat yi nar a ëppi ay tawat ci feetuk 1er mai gi, Sud Quotidien nee nañu ñooy liggéeykat yi ci école yi ak liggéeykat yi ci média yi. Point Actu mel ne ku naan ñu rawatina nag presse bi. Presse réew mi ñoo nar a gën a fës ci revendication yi suba yi ci feetuk 1er mai gi, ndax am na lu toll ci 381 média yu ministre communication suspendre, ndax nee na seenu nekkin dëppoowul ak li code de la presse wax. L'info du ñuy wax ci xëtamu njëkk ne dogal bu ni mel, kuréel gi di CAP, coordination des associations de presse, naru ñu ko bàyyi mu sedd. Moo waral ba ñu dem clamé ji ko ca kanamu Cour suprême, te nee nañu coono ak métit yu ñuy dund yépp li leen ko teg loxo ministre communication Alioune Sall génnu ci. Leneen lu naqari waa CAP mooy cell ak patt gi Cour suprême may ci fi ba ñu ko clamé ba tey. La Sénégal bi ne presse réew mi ak coono bi muy dund, waa CAP di coordination association de presse mobilisé nañu. Ci jamono jooju Amnesty mi ngi dànkaafu régime bi fi nekk. Ci xët mu njëkk journal bi di Vox Populi, kàdduy Seydi Gassama, mooy directeur exécutif bu Amnesty Sénégal, moo fay avertise ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Nee na leen nañu moytu li daloon nguuru Macky Sall dal leen, mu di ko fi masaana wax sa xalaat ñu jël dugale ci kaso bi. Bu ñu ko toppee danañu dem ba feesal kaso yi réew mi te li ñu bëgg duñu ko am. Tey journal Tribune xëy na di waxtaane dogal yu Abbas Fall yi, moom ministre du travail, mesure yi mu jël jëm ci santaane ñu yokk salaire mbindaan yi ak booyi. Journal Tribune ñett la ca gis. Benn bi mooy populisme, maanaam bëgg a wane ak gis leen ma. Ñaareel ba di manipulation ak bëgg a rambaaje jànq yeeg seeni njaatige.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Jàngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci pàcc bu mujj ci xibaar yi di gis-gis.
Tey ñuy waxtaanee li nga xamante ni moo di pacte de stabilité sociale. Ni ngeen ko xamee, ëllëg mooy 1er mai, di fête biñ jagleel liggéeykat yi. Ci bu mu jokkoo bi ñoo andi ceeg Ibrahima Samb. Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa lay nuyu, soxna si.
Inspecteur du travail à la retraite, dekkit ci commission sociale bu CNES. Ñu ngi ànd ak yow ci bu mu jokkoo bi, war a ànd ak Marie Yvette Keita, secrétaire général bu UNSAS, waaye nekkagul ci bu mu jokkoo bi. Kon ñu ànd ak sëñ bi Samb, tàmbali ak yow waxtaan bi. Ëllëg la ñuy amal fête du travail. Ndax ëllëg li ñuy wax pacte de stabilité sociale bi daañu ko signé am déet ci seen ko wàll?
Ah, maa ngi lay nuyu, soxna si. Pacte bi, fan yee ca gannaaw, man kuréel gi ma bokk muy conseil Confédération nationale des employeurs du Sénégal ak suñu ay naataango yu waa Conseil national du patronat, SNEP, CNP bu njëkk bi Adama Lam jiite ko, CNP ci bañ ay jiite ko, boole nañu ci benn daje bu ñu seqal ak waa ministère du travail. Daje ba sax, le ministre Abass Fall moo ko jiite, ci benn lël boo xam ne aussi suñu partenaires yi organisation.
Allo, sëñ bi Samb.
Toog 4 fan ñu liggéey ci pacte bi, maanaam daal ba ban melokaan lañ koy jox. Liggéey ba nag def nañ ko ba mu mat. Ak des nag.
Allo, sëñ bi Samb.
Waaw.
Da nga nekk di dox?
Non, taxaw naa.
Ah waaw, d'accord, dañuy sant tuuti ngelaw rek.
Waaw.
Ayca.
Waaw, la cay des nag, ba ñuy defee atelier ba pare, nga xam ne 4 fan rek la. Conclusion yi, waa direction travail daañ ci liggéey ak seen i kilifa ministre yi. Yi ki ci bokk yëpp, te xam naa ni fan yii yëpp ñu ngi ci woon. Te yaakaar nañ ni ëllëg document bi daañ ko signé ni ko gouvernement bi prévoir.
Ñu dikkaat ak yow ci kanam tuuti, peut-être le temps que ligne bi xaw a tane. Ñu ànd ak Marie Yvette Keita. Madame Keita, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yaay secrétaire général bu UNSAS. Ëllëg 1er mai, président de la République li mu bëggoon mooy ñu am pacte de stabilité sociale. Centrale yi amal nañu ay session yoo xamante ne ay waxtaan lañ ci amal boobu léegi. Léegi ëllëg incha Allah, yéen ci seen wàll daa ngeen signé pacte boobule?
Wa dinañ ko signé. Parce que ñun dañu tegoon, teg nañ suñuy condition ba pare. Ñoom ñu tontu ñu ci condition yooyu. Woon ñu ne ànd nañu ci condition yi ñu posé, maanaam ay points yu bari yu ñu war a seetaat, rataxal ko ba tax ñu mën a ñemee dem ci signature pacte boobu. Waaye nag damay mbiral ne signature pacte bi maanaam du lu ñuy jatang ba nga xam ne dañuy daal di ne nemm rek lu ñëw ñu nangu mu tegu ci suñu kaw. Am na ay conditions yuñ ciy demee signé ko ba nga xam ne bu ay waxtaan waree toogaat ci biir mbir mi, dinañ ci toogaat, leeral, waxtaanaat, seetaat àndandoo bi nu muy demee, ñu gën a jëm kanam.
Léegi yéen di ngeen ko signé suba, loolu nga wax. Est-ce que deflu da ngeen def ay concessions, da ngeen a bàyyi dara ngir pacte bi daal di mën a am, wala conditions yi ngeen bëggoon yëpp remplir nañu ko?
Ah, xam nga réew moom toogaay la ak waxtaan. Du ñu xëccoo ba lépp këpp ci suuf. Waxtaan nañu, ñoom dab si nañ ci biir waxtaan, ndax amoon na ay waxtaan yoo xam ne ay secteur ñoo ko waxtaan ak seeni ministre ba am ci ak juboo. Am na lu des nag, waaye li des dañ koy teg rek ci biir waxtaan buy continuer, ndax pacte bi yemul ca signature ba rek. Dialogue la, dialogue buy continuer, maanaam waxtaan buy continuer ci suñu biir, ndax waxtaan rek moo mën a am, ndax bu ñu waxtaanul ci réew, pëccëxoo day am, te pëccëxoo bu amee du loolu du lu gënal ku nekk. Donc dinañu signer, waaye ci biir signature boobu, ni ma ko waxe woon ci tubaab, ci nasaraan, du loo xam ne daf ñuy jatang, maanaam tënk ñu ba xam ne kenn dootul wax ne lii jëmul kër, nañ taxaw seetaat ko. Ndax bu ñu signé pacte itam, lu jara waxtaane rek dinañu mën a toog ci ay kilifa Seqaat waxtaan ba ñu seet nu ñuy joyantee ba mun a avancer, gën a jëm kanam.
Alors kon ñu àndaat ak Ibrahima Samb, sëñ bi Samb. Léegi bu dee xaatim nañ ko, mu nar a nekk diggante ñetti parti, mooy ñi nga xamante ne ñoo di employeur, employé yi, état bi. Léegi nag nees mën a def ba climat social bi daal di dal diggante ñetti parti yooyu la?
Laaj nga laaj yu am solo, parce que àddina loo gis waxtaan da ci baax, parce que parti bi bu ko ñi ko séq yëpp signé, te lu mel noonu yàgg dafi am, ñi ko séq, gouvernement bi mooy tëral benn lu ñu tuddee plan d'action, maanaam xàll yoon woo xam ni lépp li nga xam ni parti bi tracé na ko, mu ni lii ak lii ak lii, diggante diir bi ak diir bi laa koy doxal, jumtuwaay yi lay utiliser pour matal ka kuréel gi ak kuréel gi ñoo ci dugal seen loxo. Pacte yëpp noonu la. Et yaakaar nañ ni bu ñu signé pacte bi, incha Allah suba, fan yi ci topp, waa ministère du travail, man xam naa leen bu baax parce que jaar naa fa, ñu xarañ lañu. Wóor na ma ni plan d'action bi dañ ci déggoo seen i kilifa, ministre du travail, premier ministre ak président de la République, defar plan d'action bi, déggoo ci ak patronat bi ak organisation syndicale yi. Comme ça ci semaines yi ci kanam ak weer yi ci kanam ak yi ci kanam ñu mën ko doxal pour liñ ci bëgg, liñ ci yaakaar, maanaam jàmm, parce que Wolof Njaay ne jàmm ci la lem xaj. Jàmm daal gën a xar, gën a sax ci diggante ñi liggéey ci biir Sénégal, pour que mu ñu mën a liggéey koom-koom bu réew mi, pour mu jëral njëriñ waa réew mi yëpp, parce que jàmm moom fu mu amul, liggéey du mën a dox, njëriñ it dafa mën a génn. Mais am nañ ci yaakaar.
Ñu jërëjëf sëñ Ibrahima Samb, nekk inspecteur du travail à la retraite, nekkit membre commission sociale CNES. Kon ñu jeexale ak Marie Yvette Keita. Alors Marie Yvette, nu ñu def ba syndicalistes yi nga xamante ni soit ñu affilié wu bokk fenn wala ñu ñàkk affilié wu, pacte de stabilité sociale bi ñuy wax boobu ba léegi, nan la ñuy def ba gis ci seen bopp, bu dee xam nañu sax carrément lan mooy pacte de stabilité sociale bi léegi?
Nga ne ndax syndicalistes yi ànd ak ñun, ndax xam nañu lan mooy pacte de.
Moo xam ñi ànd ak yéen wala ñu bañ a ànd ak yéen, ñi affilié wu, ñu ñàkk affilié wu, ki nga xamante ni moo di liggéeykat bi rek di dégg ko pacte de stabilité sociale bi, pacte bi lan la ko mën a indil, lan la ci mën a gagné?
Pacte bi war na indi jàmm ju bari. Ñoom ñëpp ku nekk xam nañu pacte parce que ñu ngi koy partagé ak ñoom. Pacte bi mën na indi jàmm. Ni ko sama mbokk mi waxee léegi, monsieur Samb, pacte bi dañ koy teg ci kaw dialogue, mu am plan d'action. Xam nga plan d'action buñ ko tegee, dafa doon yoon woo xam ne dañ koy tëral pour jaarloo yoon lépp lu pacte bi tëral. Bu fekkee ne plan d'action boobu doxal nañ ko niñ ko war a doxale, jàmm ji ñu bëgg a am ci benn rëq-rëq bañ cee am. Ah, ñun itam suñu mbëbët yi ñu tegoon, gouvernement bi jox ñu ci ay tontu yu leer woon ñu ne lii ngeen teg dinañ ci ànd, dinañ ci doxal lii ak lii ak lële. Bu fekkee ne doxal nañ ko niñ ko natte, bu fekkee ne tëral nañ ko niñ ko waree tërale, ku nekk jàpp sa boor dox ci nang ci war a doxe, yaakaar naa du am ay jafe-jafe. Yaakaar naa du am ay jafe-jafe, ndax ñun dañoo teg suñuy poñ, ñu àdduñu ci woon ñu ne lii ak lii ngeen wax nii la. Suñu sectoriel yi, ku ci nekk waxtaan ak sa ministre de tutelle, mu am ay leeral yu ci am, am ay juboo yu ci am, am ay lëkkaloo yu ci am. Bu fekkee ne niñ ko tërale lépp jaar na yoon, ah, am naa yaakaar ne duñ ci am benn rëq-rëq, duñ ci am benn juyoo. Moom laa yaakaar.
Léegi peut-être lu may jeexale ak yow rek, yaa ngi wax ni ay poñ ngeen teg, ay conditions. Tey jii bu fekkente ni ak arrivée pouvoir bu bees bi, seetlu nañu ni ñu ci bëri ñàkk nañ seen liggéey, ndax maintien des emplois bokk na ci ak lu ñu leen ci wax?
Loolu li ñu ci wax, mun naa ne am na luñ ci mën a jàpp, ndax loolu mooy li ñu gën a ñor sax ci li ñuy lijjanti yépp, licenciement yi, ñi ñàkk seen emploi fii ak fii ak feneen. Loolu nag am nañ ci ay dige, dañu ne lu ci inspection du travail mun la lijjanti, dina dem tribunal, te ñoom waa ministère du travail dinañ ci jàpp, ànd ceeg ñun, gunge ñu ci ba ñu am ci liñ ciy séentu.
Maanaam saafara am ci. Loolu yëpp ñu ngi koy déglu, di ko xaar, di ko négandiku ba xam ndax jàmm, parce que loolu yëpp ci li yokk jàmm ji la.
Jërëjëf.
Loolu yëpp ci liy jokk jàmm ji la.
Jërëjëf Marie Yvette Keita, secrétaire général bu UNSAS. Jërëjëf Ibrahima Sambit, nekk inspecteur du travail à la retraite, bokk ci commission sociale bu CNES. Benn waxtu tegal 46 simili newoon xibaar yi ci rajo Futurs Médias. Di jaajëfal toute la rédaction bi jàpp ci liggéey bi, Mama Kane, Awa Mbaye, Boubacar Dieng, du ñu fàtte Koumba Sandiane Faye ca production bi ñu àndoon ceeg Abdou Khadre Lo Kader, Abdoulaye Diop ma nekkoon fii ci technique bi, newoon Fama Dione ci kàddu gi. Jaa ngeen jëf mbokki ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias, yendu ak jàmm.